Ay information bés bu ne ngir képp ku bëgg jënd ak louer ci bërëb bu mënti doon. Léegi nag yomb na ndax Senhub Immo, application bi ba ci site internet bi, prix yu accessible nga fay fekk. Ak Senhub Immo mën nga seet, saytu, jël rendez-vous wala sax créer say alerte. Ak Senhub Immo daal, coono jeex na.
Nañu des ci Boy Niang. Ñu bari nañ ne nag staffam moom dañ koy sacrifier. Combat bu mu jógee, ñu jox ko combat bu yées ba, maanaam adversaire bu gën a dangereux, bu gën a soxor, bu gën a diis, bu ëpp doole. Def nañ ko Garga Mbossé, mu génn ca. Def ngeen ko Sa Thiès, mu génn ci. Def ngeen ko Gouye Gui, mu génn ci. Waaye nag tey da ngeen ko dugal ci koo xamante ni combat bi mu taxee ba léegi, ña doon dutee sax naan Boy Niang mën naa daan Garga Mbossé wala mënu ko daan, ñoom ñëpp instant bi ñii feebar nañ, ñii moom pression la ñuy dund xaar combat ba. Lan moo tax ngeen dugal ko ci Tapha Tine?
Waaw Lamine, man dama lay laaj rek benn affaire. Ku bëgg bëreeg Balla Gaye, bëreeg Lac de Guiers, li mu bëreeg moom te Lac de Guiers, nañu xool cursusam, li ko Boy Niang def, amul kenn koo xam ne mbër nga bu nga xam ne dàpp jàpp nañu mën ngaa bëre nga def ko kii Lac de Guiers. Ah, 15 minutes yoo xam ne yaa ko touché, yaa ko yóbbu ardo, yaa koy song, yaa koy def lépp. 15 dernières minutes yi, ci erreur de coaching tax mu téye boppam. Ñii naan dafa sonn nag, ñii di wax lu nekk, waaye moom li mu doon def rek mooy ay retrait de corps ak déplacement, ba sanction ñëw dal ko ci. Résultat ba ñu fa joxee du woon résultat boo xam ne dañuy wax ni diw moo daan. Bañ demee CNG lañu xool, visualiser ni Lac de Guiers daan, ñu ko ciy félicité bu baax.
Lac de Guiers daan pas par avertissement mais par quatre appuis.
Waaw, ba tey, mais xam nga lu décision boobu kenn joxewu ko ca làmb ji. Mais tey ñi ñuy wax dañoo mën a bëre ñëpp. Lac de Guiers da leen a daan, dafa daan Yékini, dafa daan Moustapha Gueye, dafa daan Papa Sow, dafa daan Tapha Tine. Ah, ba tey, c'est-à-dire dama lay wax.
Waxal daan Boy Niang.
Non, daan Boy Niang ba tey, waaye li ma la bëgg wax mooy li mu ko def noonu ci 15 minutes yooyu, su fekkoon ne loolu la defaat encore ci yeneen 15 dernières minutes yi, la ca Modou Lo am rek lay am, victoire par point. Kon mënoon nañoo gagné boobu combat, te ñeneen ñi mënuñu ko.
Ci biir combat bi, ci ma daggale, ci biir combat bi, arbitre bi jox na benn avertissement Boy Niang boo xamante ne loolu nekkul avertissement bu jaadu, mais da doon douter, da doon sauver combat bi ci quatre appuis am na wala quatre appuis amul. Loolu man sama gis-gis la, wala yow gisoo loolu?
Avertissement.
Waaw.
Man avertissement.
Tolloo avertissement parce que benn instant Lac moo jiitu.
Avertissement bi mu ko jox du ci quatre appuis wala loolu de. Xam nga lan la ko joxe quatre avertissement? Passivité. Boobu temps Lac de Guiers mooy def ay gestes de lutte. Yaa ngi dégg, Boy Niang taxaw, suñ ko lancé ku mu def retrait, génn taxawaat. Nit ñi sax nee nañu Boy Niang dafa sonn foofu. Mais Boy Niang sonnul, dañ ko téye parce que dañu ko yow yaa def lépp ci 15 premières minutes yi, kon arrêté bàyyi ko mu def. Mais loolu du woon ak xalaat bi, parce que man ñëw naa ba ci moom ni ko léegi nag 15 premières minutes yi nga def baax na, il faut nga pousser ko à la faute. Da nga koy pousse ba ci barrière yi, soo ko lancé ko bu génnee ñu avertir ko, ou bien yow yaay bëre moom nga tëj bëre bi yëpp ba nga xam ne moom bu deful dara ñu sanctionné waat ko. Mais defu ko, dafa préféré taxaw moom di ko déglu. C'est pas loolu nag moo ko indil pénalité boobu ba ñu tolloowaat. Waaw, mais li ma la doon wax foofu mooy ku koo xam ne bëgg nga bëreeg Balla Gaye, bëreeg Lac de Guiers, moom li mu bëreeg moom, kon Lac de Guiers daan Tapha Tine, Balla Gaye daan Tapha Tine, kon bu ñu la joxee Tapha Tine mënul nekk risque.
Te soo mënul daan Tapha Tine. Te soo mënul daan Tapha Tine, jaru ngay xalaat ñee.
Non, ñun yoon wii ñu jëm ci Tapha Tine, victoire lañ fa xalaat, waaye nag dafa laaj préparation bu baax. Il faut que nit ñi xam ni daan Tapha Tine yombul. Tapha Tine, c'est un très grand champion.
Mun ngaa lim juróom benn wala juróom-ñaari combat yoo xam ne da koo daan te benn nuróor ceeg sa morom. Kon kooku mënoo wax ne mënul bëri. Yàlla may na ko gabarit, may na ko tam mu am ay notion de boxe. Kon yow soo bëggee bëreek moom, il faut nga préparer sa bopp en conséquence, xam lan nga fay fekk. Loolu su amee, mën nga ko réussir. Te loolu ambition boobu la ñu am. Xalaat nañu ni bés boobu am nañu ay capacité yoo xam ne mën na daan Tapha Tine. Tapha Tine aussi, c'est un lion, lion blessé. Ama Baldé ma daanoon Pikine, may war a bëreeg Boy Niang, te man ñooñu duma seen morom, man ca kaw laa war a dem. Kon dina ko jaral lépp. Waaye day fekk tamit ñun ñu defar suñu plan, parce que ñun yàgg nañu loolu, yàgg nañoo dal. Keroog ba may jël Dolf, dañ ma ne woon damay sacrifier doomu jàmbur, parce que boobu Dolf kenn ñemewu ko. Aziz Ndiaye, dama dajeeg moom place su Pape Diagne Seras, mu ne ma: "Kan ngeen bëgg?" Ma ne ko Saa Kajoor wala les deux. Mu ne ma: "Demal nga toog, parce que kii doomu jàmbur waroo ko sacrifier, ñooñu duñu ay moromam, na bëreeg moromam." Ma ne ko mbër ku mu ñeme rek, man mun naa ko booleeg moom. Jour ba ma ñëwee ci jouru làmb ji Iba Mar, fekk ko fa di jël si blouson yi, dafa ne ma: "Li ma leen di ñaan daal mooy tuusal leen ma tuus bu neex, tuusu ngéwél, parce que loolu rek ngeen am ci làmb ji." Loolu nag man damaa dem doppe ci mbër mi, ne ko sa waay nee na nañ ko tuusal tuus bu neex, parce que kee moo leen ëpp doole. Mu ne ma d'accord. Bu ñu ñëwee ba ñu war a siffler, ba ñu bëgg a siffler grand combat, ma ñëwaat waxaat ko la même chose. Waaye ku ne gis na làmb ja, moom li ma doon mujj wax ne ma mënuma kii, xam naa ni jaayam kooku, xam naa ni jaayam day génne ay jaan ak lu ne da koy def. Ma ne ko làmb ji du làmb génne ay jaan, technique dëgg moo fi feeñ. Nijaayu Boy Niang das, yaa ngi dégg? Les deux ba ñuy bëreek moom, Balla Gaye dafa ni ma: "Burxaan de, boroom xam-xam nga, mën nga làmb lool."
Un wala deux?
Un. Waaye bi yoon na ngaa juum, les deux mun leen koo daan. Mook Pape Diouf ñoo ma daan indaale boobu temps. Ba làmb ji jegee, duggatuma ci oto ba, parce que mënatuma ko gérer. Jour làmb ji bi làmb ji tasee, mënuñoo xoolante sax xoolante bu dëgër. Waaw, bi ñu daanee lees ba pare. Mais après ñu continuer waat, ñu may indaale, ñu toog di waxtaan, di def tout. Dama ni Boy Niang du caageenu par exemple gabari.
Gabari daanu ko.
Déedéet, maanaam gabari du ko teree bëre. Non, non, du ko teree bëre. Boy Niang bi muy nekk di bëre ñoom Tonnerre ak ñoom Boy Sey boobu, nu mu toll?
Contact ak ñoom.
Waaw, ak ñoom cek. Léeg-léeg sax dañ koy téye ba dootul jouer, ñu daan ko. Mais bëre bu sew bi mu yor moo arrangé gars yi.
Ci ay luur la jàngee bëre daal.
Ci ay luur la jàngee bëre. Boobu temps moom da leen daan yoral seen bagage yeeg yooyu rek, muy comme papa mooy entraîneur bi. Mook Baba Diallo. Alors boobu temps moom ak Alou Badou bi ne woon Pikine mbooloo te décédé. Waxuma Alou Badou doomu. Waaw, Alou Badou bii nag Pikine la nekkoon, dafa décédé. Bëri na sax dernier combat am yooyu yëpp victoire la ci am. Alors moo ñoom collège boobu ñoom ñoo nekkoon ak benn xale bu ñuy wax Xaadim ak rakku Kona, rakku Pape Konaté bi.
Waaw, kii Kona mooy Kona.
Déedéet, am na keneen ku doon bëre. Waaw, yoo lañ ko doon surnommé quoi, mais dama fàtte turam. Ñooñu collège la ñu woon boo xam ne ñoom ñoo toppoon ci ñoom Pape Konaté ak ñoom Boy Sey, Tonnerre, Cek, yaa ngi dégg? Waaw, ñoom ñoo nekkoon Benjamin yi. Ak Boy Niang mi tey.
Kon Boy Niang daal, yéen jàpp ngeen ni moom jox ngeen ko loo xamante ni dana liggéey, mais tiitalu leen.
Non, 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 man Boy Niang, tant que ñu ngi déggoo ci wax, man damay jàpp ne day réussir li muy def. Yàlla moo ñu defal loolu. Comme mag Sa Thiès, yéen moon interviewé ci stade ba. Waaw, di ma wax rapidité Sa Thiès. Ma am lu ma leen wax. Jour boobu di ñu suñu dernier entraînement, maak ñoom la woon. Bi ñu ñëwee toog, ma wax ko li ñu war a def yëpp, mu def exhibition, ma xool, ma ne ko suba Trois pièces bu weex laay liggéeyee, deux pièces bi moom laay sol liggéey. Suñ nee grand combat, ma sol troisième pièce bi. Kooku kay, parce que lu ñu préparé la.
Man boobu sa xel dal na.
Sama xel dal na parce que li mu liggéey, li ñu soxla woon ci moom yëpp mi ngi ci moom. Am na vivacité, am na rapidité, ba pare mi ngi xeex correctement. Waaw, parce que loolu da cee am solo. Sa Thiès mi ngi xeex ak Boy Niang pour toucher ko, mais sans xool ko. Moom daal punch am ak force am ak yooyu rek lay utiliser. Kii nag ak précision lay xeex ak yow, di la xool nii. Loolu moo waral chute bi.
Papam nee na doo gaaw a gis mbër bu touché Boy Niang.
Waaw, mën na nekk su fekkee ne respecté na les normes, parce que dafa am loo xam ne moom mooy tax soo gisee Ama Baldé réussir Malick Niang, réussir Tapha Tine, am na lu tax ñooñu ñoo ci dàq xeex. Lu tax touché wuñ ko? Dafa am ay normes, yaa ngi dégg, yoo xam ni soo ko respecté, yooyu ñuy wax yëpp doo ko ragal.
Mais xam nga Ama Baldé, bu ñu nee Malick Niang touché wu ko wala Tapha Tine touché wu ko, duñ ko teg ci mën a xeexu Ama Baldé wala mën a moytu woon. Waaw, mais papaam sax moom su waxee loolu, maanaam moom da koy dëggal kii ni mbooy bi mu amee 9 ans wala 10 ans ba léegi mu ngi jàng bëre foofu, mu ngi jàng xeex foofu la koy teg. Mais Tapha Tine nag day géant boo xamante ne day xeex, daa mën a xeex, di dóor, di génn.
Waaw, mais xam nga mën a boxe terewul nga jël coup, mais di nga am stratégie boo xam ni mooy tax doo jël coup. Xam nga foofu laay waxee ni la Ama Baldé contre Malick Niang, Malick Niang moom jàpp na ne kii lu bëre bi yàgg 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 naa ko touché, touché waat ko, yaa nga dégg, jàpp ko fu ko neexul daan. Mais Ama Baldé moom fexe na déjouer loolu yëpp ba kuwam moom sax di dal ba mu mun ko jaakaawo. Tapha Tine ba ñu déparé, Ama Baldé moo départ xeex wi. Tapha Tine moom mi ngi wut rek benn coup boo xam ne coup fatal lay doon pour moo ko dóoree rek làmb ji jeex. Ba làmb ji jeex ba muy am surprise am, coup ba jógul.
Coup boobu nag moom lu bëgg na mu dal, ndax boobu léegi mu ngi koy xaaj te Boy Niang la ko bëgg a dóor nag, bay boo ngeen xam ko.
Léegi nag est-ce que tamit Boy Niang day nelaw ba coup boobu di ko dal?
Xanaa ngeen yee ko rek.
Waaw, moom fi mu ne nii dañ koy yee, dootul nelaw moom. Actuellement Boy Niang gëj na nelaw. Te dinaa la xamal benn affaire, Lamine. Xam nga lan moo ma intéressé ci Boy Niang? Kenn du ko soññ ci demal entraîné ji. Xam nga léeg-léeg nga am mbër moo xam da nga naan ko entraîné jil, da nga war a am condition, da nga war a def nangam, da nga war a def nangam. Li ma gën a bëgg actuellement mooy mu dem Japon.
Ay information bés bu ne ngir képp ku bëgg jënd ak louer ci bërëb bu mënti doon. Léegi nag yomb na ndax Senhub Immo application bi ba ci site internet bi, prix yu accessible nga fay fekk. Ak Senhub Immo mën nga seet, saytu, jël rendez-vous wala sax créer say alerte. Ak Senhub Immo daal, coono jeex na.